Jigéen ñi foo leen toll ñi ngi ñaxtu. Donc tey dañu bëgg rek démarrer thème boobu, waxtaan ci ak ñëpp. On est ravi de partager le plateau ak Ndella Madior, parce que moom ku ne xam na nu muy défendre jigéen. Donc papa, dama lay bàyyi nga introduire rek laataa ñu wax ak say doom.
Waaw, ba tey damaa njëkke woon ca gone ya. Yow 20 at nga wax. Ndella nag da koy bañ ndax xeex nañ ci maag moom ba nga xam ne mi ngi ci réseaux sociaux yi. Sooy tàppee di ko gis. Nee na daal dafa am limite d'âge boo xam ne fii ak gone gi amu ko, waroo koo maye. Wax na am ñu jóg tamit am lu ñu tontu. Fa ma dëggoon sama tànk ba léegi, Ndella, duma ko teggi. 14 at su ko amee, góor gi su gisee dina jalax mu wéy. Démb ak bërki démb, liir bi suñ ko uufee nan koy tàmbalee ñaanal, ñaanal ndeyam ne ko yàlla na nga jur naawtal. Yàlla na nga jur naawtal. Loo koy dee, Ndella, yàpp woo dul yàpp doo ko joxe nu yàpp ko. Da nga koy bàyyi sawet mu lay indil musiba.
Lu motul ci bu motul kenn du ko joxe.
Seydina Omar fan la gën a amee naqar? Seydina Omar fan la gën a amee naqar? Te nee na ma bis boobu am naa naqar woo xam ne, waaye nee na rek su sama xel dellu siwaate rek, ndeysaan booba ña nga ca ceddo ga, ku jur jigéen gas ba mu xóot suul. Am amutoon.
Dëgg la, papa.
Bi ay danbin qutilat daan wax naan li ma gën a naqari ci àdduna mooy jamonoy ceddo, ku musaana am doom bu jigéen, buñ la fekkee ci pénc mi wax la ko, da ngay am kersa, say xarit yëpp dañu lay ñaawal. Mu jël doomam bu jigéen gas ba mu xool mu suul, looloo ko gën a naqari.
Dem ba di ko won ginnaaw. Ndekete ci biir suul bi ak sukuraat si gune gi doon sukuraat ak pression bi, ndeke la ngaa mun a ci mbub mi.
Ak sikki Doon tax suuf mu ko koy
jàpp ci. Mu dem ba won ko ginnaaw, mënul dem ndax gune gee ko téye woon laata nu koy suul ba di ko maasale, gune gi fa mu téye woon bàyyiwu ko. Nee na keroog Sofia la gën a am lu ko naqari keroog. Muy doom ju jigéen. Nga war a xam ne la ñooña daan daw démb ak barki démb ba mu nekkee ca ceddo ga. Ñu dema dem ba tollu jamono tey fi mu ne nii. Ah Sofia, soo juree jigéen mën a too xaste de. Doonal xutbu, doonal samaan, doonal wàlliwu, doonal afisul xuraan. Jant boo juree jigéen, Ndella Madior, dafa ndànk, sa gàcce taxaw na nag, yaa ngi ci guddi gu bët set.
Mais papa, ñun jigéen ñi léegi dañoo am valeur nag.
Soo nangoo baax na, soo nanguwul baax na.
Déedéet, D'accord ma.
Dugal suma la. Soo juree jigéen sa xaste jeex na, mënatoo xaste, yaa ngi ci guddi goo xam ne bët setagul. Dama la koy firndeel.
Yaa ngay sóoraale.
Nee nanu su fekkente ne yar nga ci benn, ñaar, ñett, dem ba nu toll cib sëy, nga dugal leen ci néegub sëy, dooroo ci, gaañoo ci, pattaloo ci, làggaloo ci, tegoo ci kenn coono, nduxum dugg ci, ruur amu ci. Naanaan sa àjjana taxaw na.
Wax boobu daal, wax boobu daal na fay. Wax boobu na fay. Ndax jigéen wax boobu na fay.
Su la neexee.
Ndax jigéen day fay.
Kooku du fay. Ndella Madior.
Ndax jigéen ñi jigéen ñoo jur góor ñi.
Munoo koo fay. Waaw.
Jigéen ñi ñoo jur góor ñi.
Xara bu ma jigéen de.
Jigéen ñi suñ fi nekkuloon, kon kenn du fi nekk.
Teel a maye gi laay wax, xara bu ma jigéen de. Ndella Madior, libéral mu dem. Yow nga ne 14 ans kenn du maye, yaa ko wax fii.
11 ans, 12 ans, 13 ans. Non, il y a des femmes qui sont tellement précoces. Ñoo xam ne da ngay gis benn femme bu am 15 ans.
Waaw.
Nga foog ne 20 ans la am. C'est des cas d'exception.
Waaw, mais soo ko mayul.
Mais xale bu am 11 ans, ni nga waxante dëgg.
Ba 14 ans laa la wax de, moom lay maye.
Am gis naa 11 ans. Xale bu am 11 ans, 12 ans, nekk xale bu ndaw.
Mariage précoce.
Yow sa yow yaa ngi doog a gis sa baax.
Waaw.
Ñu bëgg laa maye.
Ah, ma ngay fo de.
Loolu Loolu duñ si d'accord, ñun jigéen ñi, ñun Sénégal ñu duñ si d'accord tey, duñ si d'accord ëllëg.
Ndella. Ma nga cam po de.
D'accord.
Waaye nag loo xam
Ku si d'accord da nga am
Papa, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, may ma foofu rek.
D'accord, mais loo xam na ko.
May ma foofu, may ma foofu ma ñëw, maa ngi ñëw ci yow.
Xam na ko.
Maman Ndella.
Barke Borom Touba, loo xam-xam na ko.
D'accord, maman Ndella, dama am benn question ma la bëgg a poser laataa may ñëw ci Sophie ak ak
12 ans, 13 ans boobu ngay wax. Waaw, dama lay Dama leex de, Ndella
Yow Mus xam musoo nekk jigéen.
Vito. Désolé.
Musuloo nekk jigéen.
Waaye doomu jigéen rek laa am.
Ñun nag ñun dañoo nekk jigéen.
Doomu jigéen rek laa am.
Am 11 ans, am 12 ans, am 13 ans, xam suñu yaram lan la ñuy yëg,
Doomu jigéen rek laa am.
Xam nu muy doxee.
xam naka la ñuy gisee rek.
Eh, bu leen ma sot.
Papa, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw,
Li muy wax
Voilà, donc vraiment, loolu waxu jigéen ñi la.
maa ngi ñëw. Boo ma dégluwee rek dinañ Nañ dégluwante, nañ dégluwante.
Lan moo tax ma di ko déglu nga di ko jàppale?
Waaw, maa ngi ñëw, papa.
Ndella Madior yow tamit.
Yaa booy, question bi ma la bëgg a poser mooy pression bu ñuy teg jigéen ñi pour le mariage, parce que man déglu naa bu dul benn du ñaar ngay waxtaan ci le fait de se marier, c'est-à-dire est-ce qu'on a besoin de se marier pour être, c'est-à-dire la femme en tant que femme. Lu tax Sénégal balaa ñu ne diw jigéen la rek, il faut que mu dugg ci mariage? Balaa may ñëw ci Sophie di ko jox kàddu.
Dañ ko dugal seen bopp rek, dañ ko dugal seen bopp, vraiment dañ ko dugal seen bopp. Voilà, c'est pas une fin en soi am jëkkër.
Wala am jëkkër, c'est pas une fin. Écoute, moi je suis célibataire au moment où je vous parle. Et ça, je suis tellement à l'aise.
Tu es à l'aise.
Kenn du ma sonal.
Ah, c'est parce que tu es célibataire.
Du ma toppatoo ay ndékkeek, damay nelaw ba heure bu ma neex. Tëdd ba heure bu ma neex. Taal samay télé heure bu ma neex. Kenn du ma sonal et j'apprécie le célibat.
Amul taaj ndékki, amul taaj añ, amul taaj reer.
Ça veut pas dire que je vais pas me marier.
Ouais.
Donc si je trouve quelqu'un qui peut me comprendre, koo xam ne dina ma accepter comme Ndella Madior, comme je suis, ma door ko mu daanu. Dégg nga wax?
Waaw, mais ki pam lan?
Ñu dénk ko père.
Ndella, soo ma ko kii dama koy Ndax li ma bëgg moom ngay def.
Bàyyi leen ma daaneel. Dama posé question bu am solo.
Barke Borom Tuubaa, li ma bëgg ngay def, Ndella Madior.
C'est que yéen seen waa plateau da ngeen di yam tuuti, papa. Affaire ñu dénk la Ndella, dinañ ci ñëwaat parce que option la.
Amoon na ay jamono.
Sophie?
Non, j'ai pas encore répondu, hein.
D'accord, allez-y, maman.
Et c'est important, je dois te répondre.
Allez-y.
Am na ay jamono.
Saliou.
Am na ay jamono.
Eh, Saliou.
Xale daaw doon jam jàngi.
Dëgg la.
Ba université dafa fi amul woon sax. Jamono boobu jigéen dañu doon bëgg mu sëy, su ko defee dootul nekkati charge ci kër gi, day dem sëy. Am na benn expression bi nga wax loolu sànq, defe naa mooy loolu. Yàlla na nga jur xale boo xam ne après day Jur naawtal.
Jur naawtal. Waaw, bu doon ragal gàcce
Gars yi dañu doon naawtal seen doom yu jigéen yi pour charge teggeeku leen. Su ko defee jigéen ki day indi alal ci kër gi. Ñu dem doole li kooku dem sànci. On nekkatuñu ci époque boobu. On est dans une époque boo xam dañuy wax scolarisation des filles. Am de?
Waaw.
Xam nga yow mii duñu la dugal école ba nga mel ni Sofia, ah, nekk ci sa dëgg ndënd.
Waaw.
Ah, ñu ne la léegi de bëgg laa xas, ne la amuloo jëkkër, amuloo jëkkër, bëgg laa xas, je sais même pas si vous êtes marié ou pas, ne la kañ ngay sëy. Gis nga, sëy du finalité comme si temps bu njëkk ba. Jigéen ñi léegi suy jàng école ba dem université, vraiment man de du ma dugal sama doom jardin d'enfants, dugal ko école, dugal ko université, mu am diplôme am, ma koy ñaana waa léegi nag di kër des, yàlla nga am jëkkër nag, mel ni finalité. Non, c'est pas la finalité. Bëgg naa mu am jëkkër, mais c'est pas une finalité. D'accord, na am liggéey pour autonome financièrement. Li ma investir ci xale bi, mu mën a jàppale boppam, pas mu bañ bëgguma mu dem di mindaanu ci kër gi.
D'accord yaay, dinaa ñëwaat ci yow fi nga nekk.
Di mindaanu.
Fi nga nekk, c'est important yaay, dinaa ñëwaat ci yow. Il faut que ma wax ak ñii.
Voilà.
Parce que investissement à perte la gars yi di bañ. Te loolu du ko nangu ndax moom mi ngi investir ci ay doomam.
Di nga ko
Dinaa ci ñëwaat. Sophie, lan nga xalaat ci pression bi ñuy teg pour le mariage?
Su ma gisee jëkkër maye.
Pression, doomu aadama bu dul may boppam lu mu am jël. Parce que nit, je pense que ginnaaw li nga xam ne ñi ngi koy wax ñun ñii ñëpp, ku ci nekk dafa am ku ñu moom sàkk ñu, ku ci nekk am sa destin. Kon bu doon loolu, ku ne di tànn kuy ndeyam ak kuy baayam. Kenn du tànn kuy ndeyam, kenn du tànn kuy baayam, kenn du tànn kii doon sa jëkkër. La preuve, avant ngay am jëkkër da ngay nekk ak yeneen doomu aadama, xëy alxayri jub parce que da nga accepté kenn. Loolu dafa am beneen aspect bu ci ne boo xam ne ndogal la bu suñu boroom di teg ci yow mi nga xam ne jaamam nga. Donc je pense que ku dul may boppam amoo pour sax ñuy war a mën a débat ci jigéen bu amee jëkkër wala bu amul jëkkër, ndax Yàlla jeexal na wax ji, c'est-à-dire mooy maye, mooy xañe. Am na ñoo xamante ni effectivement dinañu xam naa dinañ ci ñëwaat ay taamu, te yooyu ay exception la, ndax kuy jigéen nga juddu ba toll ci benn âge, ñaan nga Yàlla dem sëyi. Kenn ñaanul Yàlla toog nii, mais dafa am loo xamante ni waruñu ko def obligation ci société bi, tout en sachant que du yaa koy may sa bopp.
Papa nee na bu dee obligation da ngay farantu par obligation, parce que xale yi am nañ benn âge boo xam ne forcément dañuy am ku ñuy nekkal, kooku suñ la obligé pour nga sëyi, da ngay sëyi.
Mais yow yaa ngi xool farantu ak tey nga dugg ci góor boo xamante ni day yàq sa àdduna parce que da nga am pression ci yow. Ban moo la gënal? Farantu bi choix la ci yow di. Farantu bi ba tey du njaaloo de, ndax dafa am àpp, n'est-ce pas, góor ak jigéen.
Papa, farantu am na ñaalo.
Waa taxawal, àpp la de diine papa. 3 mois góor mën na ci xool
Papa, Sophie, may ma, farantu am na ñaalo wala amul ñaalo?
Yow ñemewuma la yow.
Munoo ma ñeme papa.
Yow mën nga ne.
Waaw. Munoo ma ñeme.
Dinaa bëgg ginaar te duma lekk nenam. Yow ma diggante solo suñu ko faaw xaw ko jaar ci.
Mënul ne.
Xanaa diggante du ma tëdd da ngay faral.
C'est-à-dire li may wax li may wax ak li ngay wax
Waaye tamit leen maa ngi leen la wax. Diggante solo ak sumi ko faaw xawi ko jaar ci.
Dëgg la.
Yow mën ngay lekk xorom.
Bouchon bi plus loin. Bu ko
Mën ngay lekk xorom.
Vito, Vito, yow la papa di waxal. Ba xam mën ngay lekk xorom.
Mën ngay lekk xorom yow.
Mais li ma la wax dafa simple, bu ko
Yow maa ngi ñëw. Non, dafa nag bul daw. Vito, mën ngay lekk xorom Di naan café Touba, di lekk mbaxal mu tooy, di toj kaani.
Entraîné.
Vito te su fajaree doo yeewu, sa këf ki du yëngu. Non, dama lay wax rek, dama lay sa digganteeg sa trayu bàmmeel.
Est-ce que mën naa ne?
Non, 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 yow laa yow nga ne yow. Yow loo
Waaw papa, waaw.
Mais Vito tontul, da ngaa ragal perte tey wala?
non yow Sophie Gueye, man waxatuma
Lan laay tontu ci lu père wax?
Ma nee na
at bi, waxatuma
Ah
bul tontu.
Sophie Gueye, Sophie Gueye,
Xaaral.
Foog ma
Di nga ñëw.
Sophie Gueye, yow nga ne mën ngaa amu far.
voilà.
Waaw.
Yow mais xanaa xam ne Sophie, koo laaj jëkkër ku ne mu indil law far.
Waaw. Loolu kañ c'est évident.
Koo laaj jëkkër ci këru àdduna mu indil law far.
Dëgg la.
C'est évident.
Yow far wi nga xoolal sa bopp taamu ko, nga yaakaar ne mën ngaa mucc ci moom. Sophie, Sophie, affaire yàlla àddina àddina.
Papa, te dañuy wéet, dañuy wéet, wéet, wéet mënut a ñàkk.
Waaw waaw waaw.
Ah.
Léegi papa, lu tax yow nga yóbbu sama kàddu yi ma wax yooyu ba foofu?
Ah, damay gone li nga ma wax xaw ma ko, mais
Non, dama ni la li ma wax c'est clair.
Mais père, c'est pas parce que tamit, c'est pas parce que père, est-ce que c'est pas parce que am nañ far que on est obligé dem ba fi ñuy
man damay gone.
Dëgg voilà.
xalaat maanu mën na am wala?
Nan ne bu nu naxante àddina nañ jàkkaar loolu. Nen ne nee na gone gu toll na yow actuellement làqoo borom kër.
Du ko nangu. Du ko nangu, du ko nangu.
Nen ne léeg-léeg nga génn reer yi ak kii bi, te xanaa su ngeen reeree, xanaa su fekkee li war a nekk ci moom mi ngi ci moom, doola ba nga demum neen.
Mënul ñàkk.
Barke borom Tuubaa
Père nag
Papa moom.
doola ba.
maanu am na.
Yaay, maa ngi ñëw.
Jërëjëf. Waaw,
Il faut bàyyi leen ma,
Léegi maa ngi
yéen ngi noonu, àddina ngi noonu.
waaw, Sénégal ñu ñuy seetaan.
ñëw. Ndella, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat, dinaa la may réplique, dinaa la ko may,
Waaw, waaw, affaire far yi laa bëgg a wax quoi, affaire far yi
Non, waxal la neex de, waxal la neex ndee
dinaa la may réplique bi. Vito,
affaire far yi foog ma
la.
Vito,
dugal ci sama baat
Man de
parce que Ndella moom yaay la, donc partie yaay bi day wax, mais dinaa ñëwaat ci yow.
voilà. Voilà.
Vito, papa li mu wax am na solo, dañuy teg pression jigéen ñi, mais yéen tamit dañ leen di teg pression pour ngeen takk jabar.
ah Ndella Madior ah
Ndeye Dime ak Ndeye Khady, bëgg naa am seen avis ñoom itamit, parce que c'est important. Ñi nga xam ne ñu ngi ci sëy ba pare di gis seeni rakk ci biir kër yi, ñoom itamit dañuy namm seeni rakk dem ami jëkkër, ñoom it dañuy teg pression, dañuy teg pression seeni rakk.
pourquoi pas.
Vito, ñu ngi lay déglu.
Safia, ñun sunu société, man je sais pas, mais ñun boo xoolee sunu société du sëy kese, lépp pression la ñun si ñun. Ñun da ngay am doom tem-tem sax ñu ne la yow sa doom bi kañ lay raam, sa doom bi yéex naa raam de.
Kañ lay wax?
Da ngay nekk di jàng ñu ne waa yow sa doom bi mënagul am bac ba léegi.
Lay
Da ngay dem leneen, yéen ñii animé sax da duñ la bàyyi nga animé sa teeyaayu xel, dañ lay woonaan la kañ ñu tegal diw bu bees bi.
lu tax ngay teg diw?
Maa ngi ñaan diw bu bees bi. Ñun lépp pression lañ ko def, lépp pression lañ ko def. Te sëy jaamu yàlla la. Ñàkk a sëy, man imam bëgg naa ngeen wax ñu ndax ñàkk a sëy force la ci diine.
Bàkkaar la.
Non, bu la neexee doo am jabar.
Waaw, bu la neexee doo am jabar ba nga dee, bu la neexee kële jigéen bi.
Saliou Khoulé, su la neexee doo am jabar, xam nga ñun la non non non, bàyyi ma, bàyyi ma.
Waaw, père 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 déedéet, père danga may père déedéet, père
Saliou Khoulé, yow laay waxal.
Sëy de ci li ñuy dégg force la ci diine.
déedéet, waa déedéet, ah déedéet, ma ne diine oustaz yaa ngi nii.
Saliou Khoulé, Saliou Khoulé, yow laay waxal. Àddina ngi lay déglu, fa nga dëkk xam naa ko, xam su fekkee
Bu fekkee papa, bu fekkee doo mooy, doo mooy.
Déedéet, waaw
Mais oustaz bi sax du oustaz papa.
waaw, te su boobaa di nga sàlloo, di nga sàlloo,
Saliou dañuy may tuuti oustaz tontu. Doo oustaz,
déedéet, ndax
su boobaa di nga sàlloo,
du oustaz.
takk jabar daal, takk jabar wala am jëkkër, ndax loolu forcé la.
su boobaa di nga sàlloo koor. Ah
Ni mu mel ci bu góor bi noonu la mel ci bu jigéen.
waaw waaw kay, yaa ngi soog a ñëw.
Bu fekkee mën nga téye sa bopp. Ah, barki Serigne Touba, non, li may wax nii xam naa ko.
Waaw, ba pare nga saxoo koor, nga saxoo koor. Waaye góor toll fi mu war a toll, mel ni mu war a mel, di lekk di naan, di jël ay excitant. Ah
Mais papa, am na ci ay nit.
Léegi Saliou, man damaa bëgg nga laajal ma oustaz ba xam c'est forcé.
Non, am na ci ay nit. Non, am na ci ay nit. Man gis naa ay nit ñoo xam ni.
waaw waaw.
Billaahi du ñu moy. Te amuñu soxna ba tey. Te dara
Dëgg la,
Te fekk
jotu leen.
dëgg la,
kuur dama te fekk dama ba te
Feebaruñu, dara jotu leen.
dëgg la.
Billaahi wallaahi taalaay.
kuur gi baax na, te kuur gi baax na.
Te bu ay tey
Non, dama dañuy wax rek.
Non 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 père,
ñoo gën a wér ci àddina.
Waaw, d'accord, loolu am na.
Dara jotu leen.
Sunu borom sàkk na ñu mel noonu,
Saliou, Saliou, joxal ma Mouhamed.
sàkk na ñu mel noonu. Joxal Mohamed.
Dafa am koo xamante ni père, dafa am koo xamante ni sëy par force la ci moom.
Ah, jafe na de. Ah ah, man de fi ma taxaw du ma fi jóg.
du yomb.
Père, dafa am koo xamante ni sëy par force la ci moom.
Waaw waaw waaw.
Am koo xamante ni sëy du force ci moom.
Ba kan la sëy nekkul force ci moom?
Am koo xamante ni sëy moom aram na ci moom. Ki nga xamante ni sëy par force la ci moom mooy ki nga xam ni bu amul soxna mënta téye boppam. Kooku bu fekkee ni mesure na toll ci takk soxna te am xel, kooku sëy par force la ci moom. Ki nga xamante ni sëy du par force ci moom mooy ki nga xamante ni am na maîtrise u téye boppam. Jigéen sonalu ko. Dafa da yonent bi dafa naan bu ngeen demee ba mënoo leen téye seen bopp, yéen célibataires yi dee leen woor ndax ngir ngeen mën di fegu.
Taxaw koor, koor.
Waaye dafa am koo xamante ni sëy du force ci moom, mooy ki nga xamante ni bu amee soxna mooy, bu amul soxna mooy. Kooku am soxna wàññiwu ko dara, ndax biñ naan la sax takkal soxna pour nga fegu moo tax. Waaye ku mënatoo fegu, yow mënoo takk soxna, ndax boo ko amee mooy, boo ko amul da ngay mooy.
Waaw, yow bokkoo ci, yow bokkoo ci.
Aha Sofia.
Waaw,
Dëgg la, leer nañ de. Dégg nga oustaz lu mu wax?
ñu ko mën de, ñu ko mën.
Mais Safia,
Yàlla ji daa complet.
Loolu mën ko yombul de.
Safia, kii bu demee ci
Ah ah,
Loolu li ñu ko mën yombul.
ci ku sëy gi, xoolal xoolal
moom xam na ne day wax, waaye loolu soo ko doon wër tumurànke na.
Maman, maa ngi ñëw.
Safia, xool ma kii
Wuyul wuyul Vito, wuyul.
Daanelal.
Yokk
Waa Vito.
oustaz yi ki mu dem mooy ki nga xam ne mënul téye boppam. Loolu c'est góor, loolu góor peut-être da nga feebar, da nga war a dem faju ji.
Koo xam ne boo gisee jigéen mënuloo téye sa bopp, da nga war a dem faju ji wala nga dal ci doomu jàmbur ñu tëj la ci kaso gi. Loolu la rek.
Ah non, toi tu me parles d'obsédé sexuel. Je ne parle pas d'obsédé sexuel.
Mais père, li nga fi wax yi fi obsédé sexuel la de.
Yow loolu nga de. Koo xam ne mënul maîtriser boppam.
Koo xam
su gisee jigéen dal ci koom c'est un obsédé sexuel.
Mais père, yow li nga fi wax nii, par force sa këf gi dina jóg. Par force sa kuur gi dina jóg. Par force. Par force yooyu noonu. Mais man dinaa dëkk ak ay jigéen. Dinaa dëkk ak samay mag. Dinaa dëkk ak samay rak. Dinaa dëkk ak jigéen ñi nga xamante sax bokkuma ak dara ak Te sama xel du ci dem.
Waaw, sama xel bu si see dem.
Wala sax sama xel bu ci demee. Wala sax sama xel bu ci demee.
Ah, wala sax sama xel su ci demee.
Wala sax sama xel su ci demee. Su sóoree comment faire pour me contrôler, ça veut pas dire que bu ma jigéen bu nekkee sama xel rek damay dal ci kaw. Loolu amul fenn.
Waxuma la muy dal ci kaw.
Père, li ngay wax moom amul fenn teg.
Waaw.
Vito, gars yi ñoo déggul diine.
Waaw.
Gars yi ñoo déggul diine.